الله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين، وصلى الله وسلم على الهادي الحبيب محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal mooy mbootaayu imam yi nga xamante ni moo dajale ay imam ak sëriñ daara. Imam Dame Ndiaye nekk ca bopp ba, nekk secrétaire général au niveau national. Ñun ñu nekkal ko fii ci département bi, nekk coordinateur départemental. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, di ko jiital moom imam ak délégation bi jóge Dakar, imam Ismaïla Ndiaye. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Thiès, yoroon organisation bi ba ñu egg si tey jii ci cappaandaw. Waaye di nuyu kilifa diine yi ñi nga xam ni daanaka ñoom ñoo bokk liggéey bi ak kilifa aada yi yépp. Di nuyu askanu Sénégal yépp. Di nuyu journalistes yi nga xam ni ñooy jottali suñuy wax. Tey nag dañu xam ni imaam, maanaam mbooloo mi, comme ni mu aadawoo, nekk mbooloo moo xam ne dafa yëg ni askan wi la fi nekkal, borom bi la fi nekkal ci askan wi. Lépp loo xam ne rek jëm na ci askan wi, am na ci kàddu, am na ci taxawaay. Moo tax ba moo xam lu jëm ci pas-pasu askan wi, lu jëm ci seen dundin, lu jëm ci seen sécurité, amul lenn lu mu xam ni yëgul ni am na ci lu mu ci war a dox taxawaay. Looloo tax bi ñu toogee ba nga xamante ni élection dëgmal na, nañu ko defe woon ci local yi, ñu fas yéene koo defe noonu ci législative yi. Te mooy candidat yi nga xam ne ñooy dagaan baatu askan wi, ñu woo leen, déglu leen, xam lan mooy seen programme ak nu ñu nar a saytoo responsabilité yi ñuy laaj, ndax ñu mën a dimbali askan wi ci bu ñuy tànn, xam fu ñuy tànne. Ndax dañuy wax ni Sénégal mën nañoo folli, mais mënaguñoo fal. Loolu nag mi ngi ñuy xañ lu bari, ndax dañuy àndandoo folli ba pare te yëg ni bàyyi woon nu xel ba ñuy fal ki ñuy fal kan la. Loolu nag la ñu bëgg a dimbali ci askan wi, ñu xam ku ñuy fal kan la ak lu tax ñu koy fal. Def nañu ay lettres yoo xamante ni yónnee nañ ko candidat huit, neuf, sept candidats yi nga xam ni ñoo fas yéene dagaan pour mën a dem baatu askan, pour mën a dem nekk député teewal fa askan wi ci assemblée. Coalition yooyu, bi nga xamante ni ñu jàpp date boo xam ni ci lañ leen di recevoir fii ci jumaa ji, war leen a déglu. Bi ñu leen dégloo nag, maanaam dañ ni mbir mi ni mu demee, dañoo teg ay critères, defar benn jury boo xamante ni jury bi imaam a ngi ci, ku bokk ci représenté Forum Civil mi ngi ci. Ku ne xam ne ni Forum Civil li muy yittewoo ci mbir transparence ak bonne gouvernance ak yu demee noonu, ñu tànn ko ndax loolu am na ci cër. Ñu tànn sociologue, ku ne xam ne sociologue mbirum société bi daf ko yitteel, te loolu it dafay am cër. Waaye journaliste ñu tànn ko mu nekk ci biir jury bi. Waxoon naa leen ni sept coalition moo fi nekk, ndax dafa am coalition boo xam ni maanaam septième bi ak huitième bi dañoo booloo ànd di wuutandoo. Maanaam ñooñu ñu jàppe leen comme benn coalition. Kon léegi huit la, mais sept la, ndax ñaari ñaari dañu booloo. Kon coalition yooyu, ñeent yi wuyu si nañu. Ñeent yi wuyu si nañu, ku mel ni Aar Sénégal, ku mel ni Yewwi ak Wallu, ñoom nga xam benn Coalition lañu, booy boole ñaari coalition yu nekk benn lañu. Bunt bi wuy si nañu, Benno Bokk Yaakaar wuy si nañu. Donc yii ñooy coalition yi nga xam ne ñëw nañu. Am na it benn juróomeel sax bu ñëwoon, mais xam naa ni ñàkk a mën a toog xaar moo tax moom dafa mujj daal di dem. Kon ñeent la ñu recevoir, ñett yi jotuñoo ñëw. Ñooñu nag mooy ki nga xam ni moo génn ci question yi ak 17,56 % mooy Wallu ak Yewwi. Ñooñ ñooy ñi nga xam ni jury bi bi mu leen notalee génn nañu ak 17,56 %. Aar Sénégal moom ñëw ci deuxième position ak 15,45 % sur 20, 15,43 % sur 20, sur 20. Maanaam Ousseynou Isaac bi nga xam moo ñëwal bunt bi, jury bi jox na ko notu 14,43 sur 20. Augustin Tine, le ministre, moom it mu ñëwal fii coalition Benno Bokk Yaakaar, génn ci ak 13,60 sur 20. Donc kon ñooñu mooy notes yi nga xamante ni moom la jury bi noteel ñi nga xam ni ñooy candidats yi ñëwoon. Notes yi nag, ñun du ñu kenn demal wooteel diw wala bul wooteel diw, waaye li ñu doon liggéey mooy xamal askan wi nooy tànne. Léegi nag ku wóolu sunu jury, maanaam yëf yaa ngi nii nag. Léegi nag responsabilité yow la nekk, xoolal bu la wóoloo nga xool ñi ñu selon note yi ñu joxe, yow nga xool ci nga ci tànn. Ndax mais ñun wax nañ la daal li gën ak li ci topp ak li ci topp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi ci Thiès, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, di jaarale nuyoo boobu ci loxo imaam Mouhamad Mbay mi nga xam ne moo toogal ligue bi fii ci Thiès. Ñëw di leen ziyaara, jóge Dakar, wuutu fi bureau national, ndax teraanga ju réy ji ngeen joxoon bureau national, su doon sañoo sagoom mu won leen ne rëy na ci moom, te kon ñun ñëpp doon ñëw. Waaye jamono ji moo xat-xat goo xam ne ak itam diggante bi ngeen ñu ko waxee ak fi ñu ko war a jëfee itam xaw a gàtt, ba tax na dañoo mujj rek dogu ci ne man ak imam Ismaïla Ndiaye nga xam ne mooy secrétaire de l'administration ak communication ci ligue bi, ñu ñëw teewal fii comité bureau national. Di leen sant bu baax a baax, di sant Yàlla ci tawfiq bi mu leen defal, di sant section bu Thiès, wax dëgg Yàlla, ci ay taxawaay yu muy taxaw yu ama am solo ci réew mi, ba pare di ko defee ci suñ tur, muy sagal ñu lool, ndax liggéey bi liggéey bu sérieux la. Yéen a ngi ko tàmbale woon ci local yi, Yàlla defal leen ci tawfiq, ngeen ñëw baamu ko ci législative yi, mu ëpp solo aussi, wax dëgg Yàlla. Te itam doonul loo xam ne dañ leen ko sas, ndax ligue bi ni muy doxee mooy gox bu ne dañuy bàyyi ña fa nekk ñu seet taxawaay ya gën a dëppook seen gox ñu taxaw ko, waaye nag ñu taxaw ko taxawaay bu rafet gannaaw bu ñu ci waxtaanee ak ñun. Initiative bii ngeen jël, yéen dong koy jël suñu section yi daanaka, wax dëgg Yàlla, ndax sasuñ ko kenn, te xëy na yeneen section yi la mu laaj ci coono wala jumtukaay xëy na mateegul ci ñoom. Kon yéen su ngeen jëlee initiative bi di ko def te di ko defee nii mu rafete nii, wax dëgg Yàlla danañ leen ci wax jërëjëf, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu nangul leen. Yàlla na leen Yàlla nangul. Fierté ngeen pour Thiès, mais fierté ngeen pour l'islam aussi, mais fierté ngeen pour Sénégal yëpp. Di gërëm coalition yi wuyu si, ndax ñoom itam ñoo leen yombalal liggéey bi, te loolu seen wuy si bi am na risque, am na risque yu bëri. Risque bu njëkk bi mooy yéen ñi leen woo, yéenay ñan? Est-ce que du ngeen ñuy farfarloo? Est-ce que ñu sérieux ngeen? Est-ce que da ngeen def li ngeen wax ngir Yàlla, wala du ngeen ko def, da ngeen a bëgg a wuntu buntu porox ndollu bu ngeen jaar pour defal propagande fi ngeen far? Loolu wóoru leen biñ fi ñëw. Rafet njort dong nga tax ñu ñëw fi. Kon ñooñu itam ñu mérito jërëjëf lañ.
Kon loolu risque la woon. Ñaareelu risque bi mooy ñëw fi ba pare te note yi nga waroon a am amuloo ko. Loolu tam man mënoon na leen ci bañ a fekk. Kon ñoom itam ay ñu jaris jox jërëjëfal lañ, ñu jara ñaanal Yàlla mu jàppale leen, parce que nit ñu sérieux lañ. Ndax buñ sérieux woon duñ courir risque boobu yépp ak temps bi dem xate ak ni ñu soxla woon seen bopp ci campagne bi, ñu jël seen temps ñëw fi. Kon ñoom itam vraiment ñoom ñëpp am mérite. Ñoom ñëpp ñoo am mérite. Kon loolu mënuñ ko woon a ñàkk wax, di ñaanal Yàlla Sénégalais yëpp ñu bañ a juum ci tànn bi. Ñun amuñu droit di joxe consigne de vote. Duñ ko joxe ndax ñaari yëf. Bu njëkk bi mooy duñu autorité buy joxe ay consigne, yoruñu ay taalibe. Bon, ñu yor taalibe sax xëy na amuñu droit def ko. C'est-à-dire vote engagement individuel la. Moo tax ñu wut urne. Loolu tax ñu wut urne, nga xam ne soo duggee ci urne bi, sa diggante ak sa borom dong mooy sa contrôle. Léegi loolu duñ ko xañ kenn, duñu duggante àq boobu constitution bi jox citoyen bi, Yàlla nangu ko, duñ ko xañ. Kon duñu wax kenn woteelal diw, duñ ko wax, du amuñ, parce que du suñu rôle. Ñaareel bi mooy ñun critères yi ñu joxe pour xam ku baax, est-ce que critères yooyu rek a doy pour xam ku baax? Wóoruñu loolu, c'est pas wóorut. Xëy na am na yeneen critères yoo xam ne waroon na cee bokk pour xam ki baax. Critères yooyu nga xam ne ñun xamuñ ko, boolewuñ ko ci, est-ce que suñu bos yi mooy priorité ci? Wóorut. Donc am na benn pourcentage su doute bu am ci li ñu résultat yi. Donc du ñu sukkandiku ci départ ci pourcentage boobu di war di am prétendre darajay naan diw demal wote fii wala doon. Donc du ñu wax kenn demal wote fenn, mais nag sañ nañoo wax ne comme dañ leen a waroon a jàppale ci xam ku baax, parce que loolu mooy suñu rôle, mooy jàppale leen ci xam ku baax, parce que charia daf ne xamal ki baax, parce que moom nga war a tànn, parce que boo tànnee ku ko yées da nga ko layoo. Wax nañ ko fii, vote shahada la, seere la, vote seere la. Seere nag alxuraan dafay aaye ku ko nëbb. Wala taktumu shahada la wax. Bu leen nëbbu seen seede. Seede mooy lan? Mooy nga koñ bi, département bi soxla ñu ko représenté assemblée nationale comme ay député, ay doomu département ñu bëri yëkkati seen loxo ne ñoom bëgg nañoo nekk kooku. Yow nga xam ci ñooñu ki ko gën a man ba pare nga bañ ko wax. Loolu mooy nëbbu seede. Loolu ku ko def aasimun qalbu la alxuraan wax. Kon il faut nga wax dëgg, il faut nga wax dëgg ci ñi wax ne dañoo bëgg a wuutu département bi ci assemblée. Nga xam ki ko gën a man, da nga ko war a wax. Xam ki ko gën a man nag dafa laaj effort. Ci boor boobu lañ bëggoon a jàpp.